Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki julli di seen mbokk seen xarit Imam Youssoufa Niang mooy dellu seeg yéen ci seen waxtaan wii di koor, comme nim koy defee suba gu ne, bis bu nekk. Fa tabarakallahu, ñu dellu si rek ci nan la ñuy def ba sunu koor baax. Koor moom nañ ci jàng alquran, wut ci yiw, di ci sarxe kemtulaay lu ñu man. Alquran nañ ko ci jàng, ndax alquran ci la wàccoon. Alquran a ngi wàccoon ci weeru koor, ci 27 fan ya ci weeru koor. Kon macha Allah, nañ leen di bare lu ñuy jàng alquran. Alquran ji, yonente alayhi salaatu wasalaam neewoon na bu koor jotee day commencé alquran ji di ko muraaja. Kooku mooy di ko jàngaat, di ko jàngaat, di ko jàngaat. Kon nañ leen di góorgóorlu. Boo gisee ñu ciy wàccee ay kaamil yu bare, loolu rek a ko waral. Kon nañ leen di def léeg-léeg, bu fekkee ni koor gi ñëw na, nga commencé ca sóoratu Baqara di jàng ba minal jinnati wannaasi. Loolu lépp macha Allahu, bu jeexee nga commencé yaat di ko def ba fa tabarakallahu, di nga dégg ñu ciy lim wàccee naa ay kaamili kaamil. Waay waay waay, boo ko defee Yàlla fay la. Nañ leen di góorgóorlu ci weeru koor wi, di jàng kaamil yi, di jàng alquran, lu ci war ci wàllu alquran ñu def ko, di ci sarxe, di ci nawaafila, di ci def lu nekk. Kenn ku nekk nag yaa xam na nga koy defee. Am nga portable, bu la neexee sa portable enregistré nga ci alquran, bu boobaa mën ngaa jël sa kaamilu alquran di ca jàng. Bu boobaa mën ngaa jël sa portable di ca jàng. Bu boobaa mën ngaa jël tafsirul quran di ci jàng. Sëriñ saa ngi ci di ci waaraate. Bu boobaa nga déglu lu la ci neex rek, di déglu hadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala lu mu ci mën a doon, nga góorgóorlu ci ba nga xam ni bu koor gi jeexee say fukk fukk ëpp say benn benn. Wala ndax ni ko gaa ñiy defee, ndax xam nga boo nga xam ni boo defee benn ñu fay la 10. Waay waay, góorgóorlu ba say fukk fukk bare. Waaye boo xoolee ba say benn benn ëpp say fukk fukk moom dana doy waar di. Kon nañ leen góorgóorlu ba nga xam ni sunuy fukk fukk dana bare lool, ndax boo defee benn dañ la koy fulandil, te Yàlla du sànk jëfi kenn. Laa udiu amala amilan min zakarin aw unsa. Waaw, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Yàlla nee na du ma sànk jëfi kenn, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñi ngi ci weeru koor, nañ leen sàmm suñuy bët. Waay waay, nañ leen sàmm suñuy bët, nañ leen sàmm suñu làmmiñ. Luñ ci man ci kemtu laayu lu ñu man, ñu di ko jàng alquran, di waxante lu rafet, di doxi bo di dox di dox bokk gi. Li gën a am importance nag, nañuy dox bokk gi, seeti ñi tawet, ñi feebar. Boo demee ci ki feebar, seet siyaare ki feebar, loolu lépp yiw wa nga cay amee mënoo koo wax. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ leen delloo si suñu xel suñu digganteeg suñu boroom, kemtulaay li ñu man, lu ñu man ci suñu digganteeg suñu boroom ci kañ ka ci weer wii nga xam ne weeru parafito la, weer woon xam ne boo defee benn ñu defal la ko 10. Waay waay, nañ leen ci góorgóorlu, nañ leen góorgóorlu rafetal ci weer wi ba nga xam ni daañu ci am farug bàkkaar, ba nga xam ni li des ci sunu dund kenn dootuñu ci bindal bàkkaar. Waay waay, bokk yi ñu bokk Yàlla, weeru koor wii nañ leen ci góorgóorlu. Nit kay def la muy def, sa yoon bu mu nekk ci moom. Soo ko mënee wax pour mu bàyyi ko, nga wax ko ko. Su fekkee ni mënoo ko ko wax pour mu bàyyi kat, nga maandu rek. Yow nekk ca la nga nekk, mooy jàngal Quran, rafetal kemtulaay loo man, lépp loo man ci sa digganteeg sa borom rek nga def ko. Bu fekkee ni da ngaa nekk foo mën a nekk, yaa xam France nga ne, yaa xam Italie nga ne, foo mën a nekk, ndax dañu ne su fekkee da ngaa tukki am nga droit bañ a woor. Waa su fekkee fa nga tukki ma ngi mel ne ci sa kër, wooral, ndax li nga xam ne soo wóorul li dañ ne la na nga ko fay ci yeneeni fan, kon kay wooral rek. Mais nit ki yow yaay xool sa ngëm Yàlla ni mu toll rek nga natte ko noonu. Nit ku nekk yaay xool sa ngëm Yàlla ni mu toll nga natte ko noonu. Su dee da ngay dugg avion, yaa xam heure bi ni mu mel. Su fekkee ni mën ngaa woor, nga woor. Boo demee, boo wàccee ca dëkk ba ngay wàcc, nga dog. Su fekkee ne leer nañ la man kat maa ngi dugg ci avion bi waaye damay tukki, kooku l'islam may na la na nga dog ba egg ci tukki ba. Soo yeggee, bu la neexee ci tukki ba nga woor, su la neexee bul woor. Soo wóorul it daal, jàppal ni wàccu la de, da nga koy fay ci yeneeni fan la alquran wax. Kon boo dee tukki am nga droit bañ a woor, waaye boo yeggee na nga ko fay. Kon li la lim la wóor ni da nga koy fay dong, soo ko amee def ko. Kon Képp koo xam ne am nga kàttanu woor, na nga woor. Soo ne damaa feebar, wala am na ñoo xam ne sax dañ naan damay nàmpal, damay nàmpal, man munumaa woor, luñ cay ragal damay jeex, su ma ko defee damay jeex, damay def ni. Déedéet, Yàlla moo yor jeex. Yow lekkal ba suur, boo xëddee ba suur wala nga reer ba suur, xëy bu ñu nee xëdd jot na nga xëdd ba mu baax, nàmpal sa doom, bu dog jotee nga dog. Nit ku ne daal yaay natt sa ngëm Yàlla rek fu mu toll. Ndax su fekkee ni da nga ne damay nàmpalit, bàyyil xel ni Yàlla wàccewu la ko de, dafa ni nanga ko fay. Waaw, soo gisee baax da ngay fay koor ga, waaye doo fay julli ya. Boo gisee mbaax da ngay fay koor ga, bu fekkee ni da ngaa gis mbaax da ngay fay koor ga, waaye doo fay julli ya. Julli ya nga ca manqué doo ko fay. Kooku Yàllaa leen ko may, Yàlla mu baax mi nga xam ni mooy aji yërëmaakoon ji, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande, mooy arrahmaani rahimi. Kooku macha Allah, ndax wax na yonent bi ni ka rabbi i'fir wa arham wa anta xayru rahimin. Kon kooku ñaanal njéggal, ñaanal nga say xeet ma jéggal leen. Waay waay, Yàlla baax, kookoy raufun rahim. Kon nañ leen góorgóorlu mu andil ñu weer woo nga xam ni mooy gën ci weer yi, muy weeru koor, weer wi gën ci weer yi, mu andi ci bés boo nga xam ni moo gën ci bis yi. Waaw, dégg ngeen wàcce ci saar ina anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Daañu ci ñëwaat ndax àggaguñ ci. Bés buñ ci àggee bu soobee Yàlla insha Allahu daañ ci def ab jotaayu taxaw seetlu, xoolal leen, xool lan lañ ci war a waxtaane ci laylatul qadr googu. Kon bés boobu mu ñu defal ci weer woowu, ci weer woowu rek la am, amul feneen. Minute yam ca def ci bés boobu rek la am, heure yam ca def ci bés boobu rek la am, seconde yam ca def ci bés boobu rek la am. Kon nañ leen góorgóorlu ba ci koor gii ñu parafitoo ci, ndax bés boo nga xam ne moo wee guddi goo nga xam ne moo gën junniy weer, ñu war cee parafitoo. Waaye waaye mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ leen góorgóorlu ci koor gi, parafitoo ci bu baax a baax. Bu ñu parafitoo ci koor gi niñ ci war a parafitoo, am ci liñ ci bëgg am, insha Allahu taala Yàlla jéggal ñu, ndax weer wi weeru yërmande la, weeru yërmande la, weeru koor weeru yërmande la. Ku ñëw ci yow ñaan la ndimbal, boo ko amee jox ko. Boo xëyee di dox, koo romb ni ko asalaamu aleykum, mun la wa aleykumu salaam, mu nuyu ko, mu delloo la nuyoo, macha Allah. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, fu ñu toll nañ leen góorgóorlu rek suñu digganteeg suñu borom ci weeru koor gii, parafitoo ci bu baax, ndax bonus la ci ñun. Mi ngi mel ne tey suñ ni woon bonus am na, tey suñu ni woon bonus am na, kenn ku nekk parafitoo ni ah ñaata la ñu ni boo jëndee 100, boo jëndee 1000 francs am 100%, nga parafitoo 1000 francs yi nga dencoon sax nga jënd ko pour am bonus. Waaw, léegi bu ñu nee la weeru koor ñëw na, parafitool ba say baax baax yépp nga dolli ko. Ku ci doon boo doon def ak mooy Yàlla sax nga bàyyi ko, lépp loo ci doon def nga bàyyi ko. Wenn weer nag waroo cee mooy Yàlla, waaye rawatina weeru koor, ndax ni ngay parafitoo pour say baax baax rek nga war a parafitoo pour bàyyi lépp luy ak mooy Yàlla, lépp luy xeetu mooy Yàlla nañ ko bàyyi. Gis nga jullit bi bu wakkirloo torox lu jëm ci Yàlla, bu boobaa rek lépp lu mu bëgg am ko. Te weeru koor dañuy tëj buntu safara, dañuy jéng saytaane, ubbi buntu aljanna yépp. Saytaane comme jéng nañ ko nag, ñun dañ parafitoo ba li ñu bëgg ci sunu digganteeg sunu borom ñu am ko. Ndax mën nga cee am loo nga xam ni te kenn xamul kañ la, kenn xamul nan la, kenn xamul fan la. Kon nañ leen parafitoo ci lii nga xam ni mooy weeru koor ba am ci li ñu bëgg lépp, lépp lu ñu bëgg ci sunu digganteeg sunu borom nañ leen ko parafitoo fii ci weeru koor gi. Kon seen mbokk seen xarit imaam Youssoufa Niang moo doon waxtaan ak yéen ci seen weeru koor comme ni mu koy defee bis bu nekk. In uridu ilal islaaha mastatahtum wa ma tawfiqi ila billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.